Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare. Tey nag ñu ñëw fii ci Xelkom, muy liggéey bi nga xamee ne Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Cheikh Saliou woote na ko, muy liggéeyu Xelkom bi nga xamee ne Serigne Saliou daana ko woote. Tey nag ñu ñëw fii ci dalu waa Daaray Ndoka, ñu fekk fi Serigne Khadim Mbaye, ñu fekk ko ci waañ wi, ñu bëgg koo laaj programme liggéey bi ak ban yëg-yëg la am ci liggéey bi daal. Wax dëgg fa Yàlla, ñu Serigne Khadim Mbaye, ñu bëggoon laa laaj lu waral lool.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Gannaaw bañ sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di yeesal suñu njëbbal ak suñu yaakaar ak suñu dellu Sëriñ Saliou Mbacké, suñu yaakaar tekk rek ñu mel rek gannaaw Yàlla moom. Sëriñ Saliou dëgg la, jamono xat na lool, yittee jamono daal ñuy ñett, waaye nag li ñu ñett ñett rek duñu fàtte mukk suñu cosaan li nga xam ne maam ci la ñu suñu yaree, muy liggéey ak jàng ak jàngale. Lu jamono xat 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 jàpp ñu ci yow lañ nekk. Daanaka nag ba ñu sëriñ bi bañ fi yaroo, ñu bàyyi ko fi, mu defal ñu li nga xam ne moom lañ doon séntu si moom, mu defal ñu lu faaxoon njort lañ doon yaakaar. Chaque année nag daf ñuy bëgg a dimbali, di ñuy fàttali la ñu nekkoon, moo waral mu ñu indi si tool yi di ñu liggéey. Loolu nag moo waral ñu dajale suñuy juróom ak suñuy fukki dërëm, macha Allah, indi ko fi ci tool yi, dajale def suñu waañ, di ci def, di togg ay benn, di ko dimbalee ñi nga xam ne maanaam ñu ñëw ci tool yi. Gis nga, macha Allah, démb léegi benn yaa ngi dem dem nga ñëw, lañ daan yaakaar bi suñu Borom ci kattanam def nañu lu baax a njort. Waaye di xam maanaam liggéey sëriñ bi yokkute lañ ci gis, ndax bu mu nekkoon gis ñu ci ay yokkute rek dellu ginnaaw, waaye bañ juddoo ba tey ñu gis ni chaque jour rek ñu yëg si ak yokkute la, moom leer na. Même bu ñu ko waxoon sax, sëñ bi bind na ko: waqdi hawaaija lazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Suñu Borom, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga faj aajo ñi sax di ma liggéeyal, te nga may leen lépp loo xam ne bëgg nañ ko. Kon ñun ñu chaque jour ñu si teg suñu bët. Ñaareel bi mooy sëriñ bi soxlawul maanaam liñ fiy liggéey muy tuddee ay koom-koom, soxlawu ko, ndax nee na li sama daara yi di bay lépp, su ma toogee benn taalibe mën na ma ko jox. Kon moom loolu tax ko jóg. Li ko tax a jóg mooy ñaq wi, ñaq wa la soxla, ñaq wi moo amul payoor. Kon ñaq wi li tax maanaam li tax sëñ bi laa ñu fi dajale bu ñu dimbali, ñaq wi ci la bokk. Li ciy firnde mooy ci mujjug dundam fekk nga ko ba fekk ko keneen fekk mooy ñëpp la liggéeyloo. Képp kuy doomu, képp koo xam ne maanaam ci Sëñ Tuubaa nga bàyyi ko rek, liggéeyloo na la. Kon moom maam soxlawul maam la ñu tuddee ak koom, lam soxla mooy ñaq wala soxla. Kon yal nañu Yàlla suñu Borom fayal.
Amiin.
Ñu ñaan suñu Borom mi dara tuut, képp ku fi teew, lii sa yéene la nga mënoon a wax te waxoo ko, Yàlla xam na ko. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Moo ñu gën a xam suñu bëgg xol yi nga xam ne buñu jegee, buñu daggee ñu dee, moo ñu gën a xam li ñuy xalaat. Kon lépp loo xam ne ki wax na ko, wax ko, Yàlla ko Yàlla saafara. Am na ñu bëgg ñu nga xam ne mënuñ ñëw, waaye seen addiyee ñëw na. Yàlla na li taxoon ñu joxe ko, Yàlla na suñu Borom wan la ndam lool.
Amiin, amiin.
Di ñaan nag Serigne Cheikh Saliou ak rakkam yëpp ak njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp ñu yàgg fi te wér. Nga xam ñun suñu gëm Sëriñ Tuubaa chaque jour ko defee day gën a yokk, ndax loolu moo suñu taxee àdduna ak alaaxira. Bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati, gis nañ ko, jàng nañ ko, te gëm nañ ko. Sëriñ Tuubaa dama ni dañuy ànd ak moom comme ni mu àndee woon ak Yonent bi, ndax moom fa yëpp tegoon tànkam teg képp koo xam ni li la tax a jóg mooy Yàlla, bu ñu da ko am. Képp koo xam ne àdduna moo tax a jóg, te day ko dara. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom ñu ànd ak moom ngir jëm Yàlla. Tamit maanaam li tax rëcc ko mooy bi fi ñëw ab xale xam ne ko fii lañuy watoo Alxuraan, fii lañuy bindee kaamil, lu ñu xam ne ci daara yi ñu ko xamee. Kon ñun lu ko waxee ñun dañ ko gëm. Léegi nag moo tax ma ne la jamono xat na, waaye lu mu xat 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 xat, jàppal ni liggéey bi rek moo ñu tax a jóg. Waaw, bu ñuy liggéey di jéem luñ denc mbaa lu ñu am, nañ jàpp ne lii mooy suñu cosaan, lii moo taxoon suñu bi ñu yar, lii la bëggoon. Waaw, li koy firndeel mooy donga tarbiya yëpp dañuy am na at fan bi, waaye bu ñu gisante xam ko ma xam ko, cofeel gi, bëggante gi, yëg-yëg gi, ba ñu ni tuntey doomu am ci lépp rek, lii moo ko waral. Maam kóllëre gi, waaw, ko bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon kóllëre googu lañu Sëriñ Saliou fasal. Ñu ñaan nag suñu Borom mi nga xam ne lépp lu taxaw moo ko taxawal, yal nañu suñu Borom gën a dëgëral, gën ñoo teel, gën ñoo boole ba li sëriñ bi li mu bëggoon ci ñun mu am ci la fa jotam bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Saliou Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiin, jërë ngeen jëf. Loolu ngeen gisoon muy Serigne Khadim Mbaye, nekk kenn ci jëwriñu daara yi nga xam ne fii nii mooy daloo waa daaray Ndoka, muy ñoo xam ne ñu am pësteef la, ñu jàmbaare. Ñun nag Serigne Saliou defal nañu loo xam ne mënuñ koo fay.
Man képp kuy jullit rek war nga di ñaanal Serigne Saliou Mbacke Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaan nag yéen ji nga xamee ne am ngeen ko ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na la ci Yàlla defal lu kawe seen njort ci barke Serigne Saliou Mbacke. Yàlla defal leen ay xéewal, may leen.